Gàmmuwaat, gis nañu ni mu doon dundee faydu bi. 7h33, xibaar yi ci gàttal dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw. Ahmed Suzanne Camara dañ koo garde à vue ca commissariat bu Dakar, Cheikh Tidiane.
Moom bokk ci réseau enseignant APR nag, liñ koy toppee mooy offense au chef de l'État, acte de nature à jeter le discrédit ci institution ak incitation citoyen yi ngir ñu enfreindre loi yi. Moom ak démb lañ ko teg loxo, soo mayul nag dinañ ko defeere tey jii ca parquet. Ba léegi ci mbirum yoon, mbirum coowal fonds Covid 19, procès diffamation tey jii fële ca tribunal bu Dakar, Aminata Touré dina fa jàkkaarloo ak Mansour Faye. UNESCO ñu jëlee ko ci grand parc, ñu jëlee ko ci réserve yi nga xam ni dañoo nekk en péril, patrimoine yi nekk en péril. UNESCO def lu ni mel. Loolu nag mi ngi am ginnaaw effort yu bari yi nga xamee ne autorités yi def nañ ko ci réserve mondiale biosphère boobu nga xamee ni ci ay jamono dafa doon jànkonteeg ay jafe-jafe yu bari. Ñu jeexalee ko fàtte ci Jeux olympiques, jëwriñ ji yor wàllu tàggat yaram démb la jox raaya réew mi ñaari porte drapeau yu délégation bu Sénégal. Cérémonie bi nag fële ca Paris la ñu ko amale.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. 7h35, très rapidement ñu gaaw ak Maymouna ci xibaar yi biti réew yi. Aywa, xibaar yi dañ koy dooree ak Amérique. Joe Biden moom nee na rek day jébbal lenge yi ndaw ñi.
Loolu la wax Fati, ndax nee na moom bëggul a gàkkal doyo bi nga xam ne démocratie am na ko ci biir réew ma, ba tax na nee na ndaw yi nañu doxal mu nekk seen ginnaaw. Moom njiitu réewu Amérique bi yoon mooy guléet mu yëkkati ay kàddu gannaaw bi mu génnee ci course bi. États-Unis la ñuy des, ndax ay junni way manifester ñoo demoon ca congrès ba di fësal seen ñàkk ànd ak milimaanu jëwriñ bi fare ci Israël, li mu wax fan yi ñu weesu li ñu duppee cessez-le-feu ci bande de Gaza. Ci jamono boobu itam ñuy ñaawlu politique américaine bi nga xam ni moom la ñuy jëmalee ca Israël ba ci Gaza. Ñu jeexalee ko rek Fati, gannaaw waxtu bi daf ñoo xocc, ak Taïwan, foofu nga xam ni ab cargo moo fa daal di tëmb. Ñu liñ ci am ni xibaar mooy juróom-ñeenti doomu aadama ay marin lañu. Fi mu toll nii kenn gisu leen. Pompier yi li ñu wax rek mooy jamono bi ñuy tëmb ñi ngi woon ak seen gilet de sauvetage. Soxna Faty.
Merci beaucoup Maïmouna, yow ak.